Internet, soppe yi ak téléspectateurs yi taamu la TMS TV, nekk télé bi nga xamante ne ni mooy feeñal lépp lu nëbb, waaye itam di nuyu le PDG, notre le khalife général des djinns, Alaaji Thierno Moule Sow, di ko jox yéeguwaayam. Dalati leen ak jàmm ci seen émission bii di li xew ci réew mi. Comme niñ ko tàmmee di def, actualité yi nga xamante ni am na ci réewu Sénégal nag, mu nekk yu bees tàkk, ñu faram fàcce ko. Waaye faram fàcce bi ñu ci ànd ak oustaz, le grand oustaz, oustaz Babacar Dieye, mi nga xamante ni xam-xam bi màccee ci alxuraan, waaye itam noonu la déggee jamono, xam jamono, di ko baaxee képp ku nekk Sénégal wërngal képp à travers la TMS TV. Oustaz Babacar Dieye, ñu ngi lay nuyu.
Wa alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil mujahidin, imamil anbiya wal muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Anta, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, macha Allahu taala, di nuyu ñi seetaan la TMS TV, nuyu personnel bi yëpp, jiital ci Alxaaji Thierno Moule Sow, sunu sëriñ di sunu PDG, xalif général des jinn, waaye roi médecin traditionnel du monde. Ñu nuyu ko bu baax, ziyaara ko, jaar ci moom nuyu njaboot gi yëpp, tabaarakallahu, di leen bëgge.
Oustaz Babacar Dieye, li nga xamante ni nag xew na ci réew mi, gis nañ ne jamono ji rayante bi dafa bëri, ray bi dafa bëri, dafa dem ba ëpp doole. Ndax démb ci guddi, kii di wuyoo si turu Kiné Gueye, nga xamante ni gérant la woon fu ci benn point Wave, mu ngi wannoon lor ba toll ci 5 weer. Ñi nga xamante ni nag moo ñu jëf def ñaawteef bi fekk ko fi nga xamante ni mooy bërëbu liggéeykaayam. Gannaaw bañ ko agressé, ñu jam ko paako ci tànk yi ba ci biir bi, ba far mu ñàkk bakkanam. Oustaz, naka nga gisee boobu mbir?
Waaw, loolu ni ma ko gisee mooy jëf ju ñaaw la. Jëf ju ñaaw la, jëf ju teguwul ci yoon la, jëf ju teddadi la. Waaw, tabaarakallahu, jëf ju ñaaw la, jëf ju teguwul ci yoon la, jëf ju teddadi la. Te itam def nañu loo xam ni Yàlla wax na ni man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Yàlla nee na képp koo xam ne rey nga bakken, te ba ngay rey bakken bi yaa ko tey, nee na sa fay ci bakken boobu nga rey mooy sawara wa ñuy tuddee safara jahannama. Rawatina nag nga rey koo xam ni wax dëgg Yàlla jigéen la, jigéen boo xam ni munoon na nekk ci lu ñaaw ngir dundal boppam wala dundal njabootam wala di ci solo yu mel noonu, waaye defu ko. Mu dem di liggéey, doon ab gérante ci benn multiservice, nga fekk ko fa, agressé ko, rey ko, jël alalam. Wax dëgg Yàlla, Anta, loolu.
Oustaz Babacar, te bi mu koy rey dafa wan lor. Est-ce que jotul li nga xamante ni mooy peine de mort li diine l'islam wax ne ku rey nit ñu rey la, ñu waat ñu appliquer ko fii ci réewum Sénégal?
Waa, xam nga, rey ñu rey la moom, Yàllaa ko santaane. Buñ ko defee, def nan li Yàlla santaane. Bu nu ko deful itam, bàyyi nan li nga xam ni moom la Yàlla santaane. Ndax Yàlla dafa wax ni Yàlla li mu tëral ci nuñ koy tuddee loi bi Yàlla tëral mooy ku def nañu la def, ku njaaloo nañu la dóor, ku sàcc ñu natt li nga sàcc ba matee nisaab nanu dagg sa loxo. Maanaam nan laa ko mën a, maanaam bu li nga sàcc, bo li nga sàcc, bu nu ko xoolee ci alal, maanaam bu dee maanaam 50%, mooy 50%. Xam naa loolu doo ko mën a comprendre, doo mën a comprendre baatu nisaab. Léegi li nga sàcc, buñ ko nattee, maanaam am gi mu am njariñ, li nga sàcc am gi mu am njariñ, bu fekkee am na 50%, mu wóor ni lii boo ko yóbbu woon di nga lor ki nga xam ni moom nga sàcc.
Ñu dagg sa loxo.
Ñu dagg sa loxo. Bu fekkee ni ku musa am jëkkër la wala ku musa am jabar, l'islam daf ne nan ko rey. Waaye képp koo xam ne dafa ku jam nit sax jam, l'islam daf ne nan natt paaka bi, nan natt paaka bi, maanaam li dugg nan ko natt. Fa nga ko jam, ñu jam la ko, ñu jam la lu toll noonu ba mu dugg. Loolu la l'islam wax. Ku rey ba kenn nag moom kenn waxatu ko.
Asuma la ki nga rey daal di wan lor.
Ku rey ba kenn, l'islam nee na kooku nanu ko rey, nanu ko yóbbu ca pénc ma, daan ne ah, tey kat kii ñuy atte dafa rey ba kenn, te ku ne xam na ni ku rey ba kenn dañu laa war a rey. Ñu teg ko, rey ko ci kanamu ñépp. Bu fekkee dafa rendi ndaw si, ñu rendi ko. Bu dee da koo jamat ba mu dee, ñu jamat ko ba mu dee. Bu fekkee da ko nu mu ko reyee rek, Ñu reye ko rey bu mel noonu. Loolu moom la lislaam santaane.
Est-ce que tamit jamono bi ñu toll nga xamante ni acte bi dafa ëpp, agression yi dafa ëpp, parce que barki démb fekk nañ nit ci biir këram di ko sàcc, yaay ba rey ko fa. Keroog borom scooter bi tamit gis nañ ko fa. Cas yi nga xamante ni à chaque fois muy agression yi, muy jëf bu ñaaw bi dafay multiplier ci réewu Sénégal. Jikko yi moo suufee, wala xale yi dañuy jël ay drogue ba tax lu leen neex la ñuy def, wala lan? Yow nga gisee nga jëf ju ñaaw ji nga xamante ni mu ngi am ci réewu Sénégal te amu fi woon, da ngay mel ne yaa ngi nekk ci pays Amérique latine yi jamono ji.
Lu ci mën a xew de, ñaar moom mi ngi ci.
Yan ak yan?
Ñaar mi ngi ci ba ñett. Bëgg alal. Bëgg alal. Bëgg a noos te nangu woo liggéey. Mi ngi ci. Bi ci des, yàkkamti sa wërsëg. Mi ngi ci. Bi ci des itam, abbu jikko boo xam ni du sa bos.
Comme lan mooy àbbu?
Mi ngi abbu jikko boo xam ne du sa bos, mooy maanaam li nga xam ne moom ngay gis nii ci Sénégal tey. Li ngay gis nii ci Sénégal tey, gars yi am ñoo xam ne dañu koy def, mais ci américains yi nga ko daan ci film. Maanaam boo ko musaana gis, film la.
Film la, da ngay mel ne ku nekk Amérique latine.
Boo ko musaana gis, maanaam ci film nga koy gis. Gis koo xam, gis ñoo xam ni benn gang boo xam ne dañuy dajeeg nit, agressé ko, rey ko. Yooyu ci film rek nga ko daan gis. Loolu amul woon Sénégal. Kon Sénégal moomuñu ko, dañ koo jëggaani. Ñi ko jëggaani nag, nañ ko delloo fa ñu ko jëlee woon. Bi ci des mooy bi ma wax sànq, bëgg alal, bëgg alal, bëgg a tekki, bëgg a noos te nangu woo liggéey. Loolu daf lay yóbbu ci def loo xam ne waroo koo def. Bi ci des nag mooy yàkkamti sa wërsëg. Gis nga li nga agressé ba am ko, sa wërsëg la. Li nga agressé ba am ko, sa wërsëg la. Mais boo teeyoon jaar fi nga war a jaar, li nga am bi nga agressé di nga ko am, parce que da nga koo war a am. Te doo jaar ci agressé, doo rey kenn. Gis nga, laa taajjalan fa laysa rizqu fi ajalin, ar rizqu fi lawxi maktubun min ajali. Gis nga waykat bi dafa wax ni laa taajjalan, bul yàkkamti, fa laysa rizqu fi ajalin. Gis nga, nee na wërsëg nekkul ci yàkkamti. Ar rizqu fi lawxi maktubun min ajali. Nee na kenn ku nekk sa wërsëg Yàlla daf la ko bindal ci fa ñu wax lawxul mahfuz, waaye nag dafa am dig bu muy xaar pour nga jot ci. Gis nga, boo waree am alal, incha Allah dig ba bu jotee di nga am alal. Boo waree doon maire, bu dig ba jotee di nga ko doon. Boo waree doon député, boo waree doon ministre, boo waree doon président de la République, loo war a doon rek am na dig bu Yàlla xaar pour def la ko. Mais nag bu fekkee da ngaa yàkkamti sa wërsëg, yàkkamti sunu borom ba def ci loo ci war ta def. Gis nga ki nga xam ne moo rey nit ci gàttal, ki nga xam ne moo rey nit ci gàttal, kooku sunu borom nee na safara jahannama la jëm.
Mais oustaz, nga fu ne jamono ji nga xamante ni ku ko wax ak ku ko waxul ñëpp a tiit, parce que dañ lay fekk ba sa biiru kër boom la, fekk la ba sa fi nga xamante ni foofu nga waroon amee sécurité, ñu rey la fa. Est-ce que amul ay stratégie, ay solution yoo xamante ne tey buñ ko defoon, jamono gi tiitaange yi sénégalais yi nekkee ak jaaxle gi dina fi jóge?
Renforcer sécurité bi, yokk sécurité bi. Nit ñi itam nanu bàyyi, nit ñi itam nanu bàyyi di jël yenn risques yi. Gis nga bërëb boo xam ne xaalis lañu fay liggéey. Yow xaalis ngay yor, xaalis ngay joxe di ko jël ci bërëb yooyu. Bul nangoo liggéey ci bërëb boo xam ne en tant que benn jigéen, bul nangoo liggéey ci bërëb boo xam ne amul sécurité.
Wala moom garde.
Nañ la fa tegal sécurité. Nañ la fa tegal sécurité. Sécurité bi toog gérer sa sécurité ba nga wàcc. Boo xëyee mu xëyaat toog gérer sa sécurité, veillé ci ba nga wàcc. Mais loolu moo war a am. État bi itam, wax dëgg Yàlla, kaawu rey yi mi ngi bëgg a bari.
Ba tey sax ci kaawu rey yi, ki nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Fatou Balde, Fatoumata Balde, dëkk Ziguinchor waaye itam nekk Maroc ak borom këram. Borom kër gi moo ko jam ba dóor ko ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam, te mu ngi amoon lu toll ci 29 at. Mu daal di koy rey. Moom ak jëkkër ji ñoo amoon ay quelques problèmes, ñu nekk foofu, mu dóor ko, jam ko ba mu jaar fa ñaar yàq ñàkk si bakkanam.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Mooy li ma la wax rek. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga genre yooyu moom ci néegu sëy lépp mi ngi déparé ci mer. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba saxaaba ba ñëwee ni ko: "Yaa rasulallah, damaa bëgg nga dénk ma", dani ko: "Laa taxdab, bul mer."
Bul mer.
Oustaz, ki nga xamante ne nii yow soo reetaanee mu da nga day kontaan, ki nga xamante ni dangay bàyyi ñëpp tànn ko muy sa soxna, nga bëgg ko, mu nar la jural ay njaboot, nga xamante ni passé ngeen moment yu nekk, est-ce que nit bu normal dina jàpp ki mu bëgg mu gënal ko ñëpp? Ndax ki nga xamante ni yaa ko tànn, tu as laissé des milliers de femmes, nga ne kii laa préféré, kii laa bëgg mu doon sama yaayu doom, nga koy jam ba tey ji nga rey ko. Nit bu normal, est-ce que dina def loolu?
Waa, xam nga loolu nag, Soxna Anta, peut-être am na ñu koy def ci seen conscience. Am na ñoo xam ne buñ koy def dañuy drogué wu. Mais am na ñoo xam ne itam buñ koy def duñu ko tey, dafa am lu ciy laxasu.
Comme lan?
Waaw, lu mel ni jinne shayatin yi. Dañ ciy xiir nit.
Jinne yi.
Lu mel ni jinne shayatin yi dañ ciy xiir nit. Dinañ xiir nit ci jam nit mu dee. Dinañ xiir nit ci dawal seen oto mbëkk nit mu dee. Yooyu.
Doguma la, parce que fii boo fi nekkee di xool ji affaire jinne yi, da ngay gis Thierno, ci le xalif général des jinne, Thierno Moule Sow, jàpp jinne, ngay gis dégg mu ne jinne bi maa ko doon wax pour mu daa jóge ci escalier yi daanu pour mu rey boppam. Nga gis jinne yi naan la kii dama gisoon mu am naroon tekki am xam-xam, moo tax ma koy baare, kii maa koy jaxase ak seen famille, maay ruube seen famille tellement que pour famille bi du am jàmm. Donc kon jinne boobu noonu moom mun na jàpp dugg waa ji ba reyloo ko soxnaam si mu gën a bëgg.
Voilà, mooy li ma la wax. Gis nga jinne shayatin boobu. Am na ay jinne shayatin yoo xam ni ndaw si la ñuy bëgg. Ndaw si la ñuy bëgg. Bu nu bëggee ndaw si nag tey, mën nañoo xiirtal ndaw si ci mu def borom këram loo xam ne waru ko koo def. Mu tàngal dëwlin sotti ko ko. Wala mu koo xam ne yow da ngaa bëgganteeg moom, ngeen bëggante ba takkante. Xam nga ne am na loo xam ne boo koy def du sa sago.
Du sa sago.
Am na jinne, am na shayatin yoo xam ne peut-être waa ji la ñuy bëgg. Xam nga xiir waa ji ci kii, bu ndaw si waxee rek dañuy ñëw ci nopp waa ji di ko ñax-ñaxal xol bi, kii dalaa yab te warulaa yab, nangam nangam, saaga ko, jugal wuti ko, dóoral. Xam nga, jugal wuti ko, dóoral, nangam nangam, mu dóor, jëlal paaka bi, mu jël, jamal jamal, dara la ci fekk. Xam nga, di ko xabtal, di ko xabtal ba mu jam soxnaam mu dee. Te ku ne xam na ni nit ki ba muy yóbbu première cadeau, ñuy dem ca jàkka ja di maye ak di bëggante yu mel noonu, pour mu takk ko rey ko taxul woon.
Dëgg dëgg.
Parce que bu ko bañoon mbañeel gum koy reyee, du ko takk. Waaye nit ñi itam, maanaam tëdd nelaw moo waratul. Tëdd nelaw moo waratul. Gis nga nit boo dee dund ci àdduna, jéema la xam yow yaay kan, jéema la xam lan moo nekk ci yow. Parce que jamono bii nu toll nii, jinne shayatin yi danoo bari.
Dëgg la.
Jinne shayatin yi dañoo bari, tabaarakallahu, te yi ñuy xiir nit ñi dafa bari. Bari na ñuy def yu bon, bari na ay accident yoo xam ni, macha allahu taala, lépp ñoom ñoo koy créer.
Kon nag oustaz, ñu gërëmati la xalif général des djinns, parce que jamono ji gis ngeen ne lii dee ci dëkk bi c'est trop. Lii li nga xamante ni mooy acte yu bon yi li ko nit ñi di def, c'est trop. Mais moom Yàlla indi ko fi mu nekk benn missionnaire. Lépp li nga xamante ni jinne shayatin yi ñoo ngi koy def ci lu bon, mu leen interrompre, di leen dugal ci diine l'islam. Waaye
Waaw, xam nga tey problème bi mooy bépp jinne shayatin boo xam ne Yàlla dogal na Allah Thierno Moule Sow jot si ci yow. Xam nga, wala Yàlla dimbali la yow mi nga xam ne yaa ànd ak jinne shayatin bi ba ñëw ci alxaaji Thierno Moule Sow, yow raw nga. Yow raw nga. Parce que day détecté jinne bi, génne ko, tuubal ko, mu dugg ci lislaam. Seet, gis naa fi ci koor gi rek benn boy nga xam ni dafa jékki-jékki rek daw engagé tali bi. Après jinne ji lu mu wax? Dama ko bëggoon a rey. Parce que bari na ñoo xam ne dugg naa leen ba rey leen. Moom nag dama ko bëggoon a rey ci tali bi, oto ñëw jaar ci kawam mu dee. Ma génn dem dugg ci keneen, yàqal ko, rey ko. Loolu la jinne bi wax, xam nga.
C'est trop.
Léegi jinne shayatin yooyu nag léegi ñoom ñoo fi bari. Ñoom ñoo fi bari te ñëpp jot si wunu ci alxaaji Thierno Moule Sow. Moo tax koo mën a doon, Anta, nit koo mën a doon, même bu fekkee mosoo am problème mu jinne wala yu mel noonu, na la jaral nga dagg ticket. Na la jaral nga dagg ticket dem ci alxaaji Thierno Moule Sow mu defal la consultation. Xool ba xam yow jinne mi ngi ci yow wala jinne nekkul ci yow, shayatin mi ngi ci yow wala shayatin nekkul ci yow. Maanaam loolu na la ko jaral. Nim lay jarale ngay jekki-jekki di palpiter wala yu mel noonu, dem hôpital, dagg ticket, ñu defal la consultation, xoolal la sa yaram. Loolu da nga koo war di def, dagg sa ticket dem ci alxaaj Thierno Moule Sow, mu xool la, Détecté la, xool lu ne ci yow, mu wax la ko. Bu ko defee loolu, boo tàggoog moom, après ñaawteef yu bari yoo xam ne di nga ko def wala naroon nga koo def, bu Yàlla dogalee mu dindi loolu ci yow, doo ko def.
Doo ko def.
Lii lépp shayatin yi la rek.
Comme ni ko oustaz Babacar waxee, na ñëpp daal di jóg takku ba dëgër, dem utali kër Alaaji Thierno Moule Sow, ndax li fiy dee c'est trop, jëf bu ñaaw bi c'est trop, dara waral la ko lu dul sayaatin yi, te Alaaji Thierno Moule Sow Yàlla may na ko solution bi. Kon nag dañuy àddu dem ci leneen, ñu wax li nga xamante ne ni mooy Gana Gueye, gannaaw biñ ko sol loolu nga xamante ne mooy marque LGBT yi, mu wane que ni c'est un musulman, mu wane aussi que ni culture am mayu ko ko, mu jaxal ko mu bañ koo teg. Tey jii média yi nga xam ne ñoo nekk France ñëpp ñoo ngi koy ŋàññi, ñee ngi koy xas. Naka nga gisee acte boobu noonu?
Loolu li ma ko gisee mooy Gana Gueye li mu war a def rek la def. Gis nga, yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Loolu Abdullahi bàyyi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Nee na nit ku tedd, nit ku baax, nit ku xam boppam, day aar deram, day aar diineem. Te itam boo jugee fii ci Sénégal dem France, xaalis tax nga fàtte yow yaay kan. Xaalis moom ñaar rek a fi ne: da ngay dee bàyyi ko fi, wala mu jeex bàyyi la fi.
Dëgg la.
Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum. Maanaam drapeau LGBT boobu, képp koo xam ne nangu nga koo sol, maanaam bul ni man bokkuma ci, bul ni man bokkuma ci LGBT, parce que yaa ngi leen di dimbali, yaa ngi leen di dimbali ngir seen communication jàll. Bu fekkee tey Idrissa Gana Gueye, maanaam li mu def, jëf ji am gi mu am solo tey, bu fekkee ñoom dañ ne woon tey dañoo am objectif 1000 personnes sol tey sunu drapeau bi ci sunu journée, Idrissa Gana Gueye lànk bañ a sol, kon xam nga atteindre ñu seen objectif. Kon manqué nañ benn nit. Idrissa Gana Gueye nag, loolu dama ko ci wax ni ko jarul muy tiit, jarul muy am benn problème. Gis nga, am na fu mu njëkkoon a nekk, xaw ma ban club la, xaw ma Nice la, xaw ma daal ca France. Gis nga, ba fa wërsëgam jeexee, Yàlla da ko wommat yóbbu ko Everton. Gis nga, ba mu demee Everton ba wërsëgam jeex fa, Yàlla da ko wommat yóbbu ko Paris Saint-Germain. Bu wërsëgam jeexee Paris Saint-Germain itam, Yàlla da koy wommat yóbbu ko feneen. Yaa ngi dégg? Te lii nga xam ne def na ko ngir diineem l'islam, képp koo xam ni nitu dëgg nga, di nitu l'islam wala ngay nitu beneen diine sax, ndax amul benn diine boo xam ni nangu na góor jigéen. Bu ko Yàlla doon valider kenn, yonent Yàlla Luut, jabaram moo jiite woon lesbiennes yi, jiite góor jigéen ñi. Yonent Yàlla Luut laa wax. Tey Yàlla dafa ni Luut génnal, Luut génn, Yàlla boole jabari Luut ak góor jigéen yaag yépp alag leen. Ni mu leen alage mooy sa doom dafa yëkkati suuf si def nii ba ñuy waaj a laal asamaan, Yàlla dëpp ko.
Macha Allah.
Foofu moo doon seeni sëg. Tey góor jigéen boo xam ni dee na, ak fuñ ko mën a suul, malaaka yi dañ koy sulli dem yóbbu ko sa doom, parce que foofu mooy seeni sëg, foofu lañ leen di suul. Idrissa Gana Gueye nag wane na ni wax dëgg Yàlla valeuru nit ku ñuul, wane na valeuru sénégalais, wane na valeuru jullit, ndax da nga koy gis ndeysaan muy julli, doom ji di moom ak doomam ñuy julli, nga koy gis muy jàng alquranul karim, teg doomam jox ko kaamil muy jàng alquranul karim. Vraiment dañu ko ciy félicité bu baax a baax a baax, di ko wax ni nag wax dëgg Yàlla, ku ko mënta ŋàññi itam, bu mu faale ŋàññ yooyu, bu mu ragal ŋàññ yooyu, na xam ni même waa Paris, bu fekkee dañ koo sanctionné, parce que defe naa waxaguñu dara ci moom, bu fekkee dañ koo sanctionné, na ko leer leer Yàlla ni li ko Yàlla dencal moo ëpp loolu. Mën naa dem club bu gën a rëy Paris foofu di jël ay trophée, incha Allah.
Jërëjëf oustaz, ñu joxoon nag ci waxtu daal di nay jeex, dañ lay bàyyi nga daal di tàggoo ak internet yi la doon seetaan.
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla boole defal ñu jàmm, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xamante ni yéen a taamu safo la TMS TV. Lii nag lañ leen doon jukkil ci li jot a xew ci réew bi. Ñi leen di jox dig daje ba beneen yoon, waaye itam di nuyu caméraman bu mag bi di Serigne Fallou Baye Mbène.
Serigne Fallou kay ñaar la boole, di caméra, di réaliser.
Di réaliser.
Ak monté lépp.
di ko jox bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Ñu leen di jox Dig daje ba beneen yoon ci yeneen i thème, incha Allah.
Yàlla ko Yàlla sàmm.